Lan la yow? Bëggu leen ko noppi. Yéen daal ku noppi rek ngeen bëgg koo nopp. Bëgg duma gis lii. Del waaw.
Lu fi xew te yëguma ba gaañuy tàng te duyuma lu fi xew. Yaat fay xale yi géwél yi ñooy coow. Yan xale géwél yi ma dëkkal xuloo géwél bu ma fekkee dama ciy dugg. Doo laaj dama ciy dugg. Du ma laaj dama ciy billaay du ma laaj dama ciy dugg. Foo mën a bokk ak foo mën a dëkk de du ma laaj te dama ciy dugg. Xoolal lu day tàkk tàkk ba yëpp kuréel. Te ngon nal ak gub tool yi mujj te sang leen bu nu booloo. Wadwel àndandoo leen. Du ma laaj te dama ciy dugg. Bilaay jarul xuloo jarul xeex àddina amul solo. Ñun ñëpp benn laanu ñoo bokk ndaay ak baay. Du ma laaj te dama ciy dugg. Yàlla boo dëkk ndaat jéeri ngoone ndaat faali ngoone ndaat lat sukaabe ngoone ndaat waaye jëkk di ali kumba. Du ma laaj te dama ciy dugg. Waaye yàlla boo dëkk jukki alxayri ngoone degen xari ngoone gi laajo sala mbaay ajaaki ne la du ma laaj te dama ciy dugg. Du ma laaj te dama ciy dugg. Yaa doo laaj te dama ciy dugg. Alxayri ngoone degen xari ngoone gi laajo sala mbaay. Yaasin degen binta sini faagay may faagay may faagay may ngani Mansour Mbaye dunu ko njukkal réew mi amel nanu ko njukkal. Faagay may aja ngoone tal ñang sa yaay. Faagay may Alaaji Amat Mbay Maodo mooy sa baay. Faagay may bilaay bay Mansour li may wax ci moom kilifay diine bilaay yi ci réew mi ñëpp a ko njukkal. Faagay may bayu ñanga may ana bayu aja bayu may Joob may aji daane mbay ki dina la njukkal. Faagay may way demba sey al mbañik biram dembo al mbañik ñaari yoon yóbbul ma wàññi ngeen. Seng sengi biram gay xewe ya yaawa jaañ mali may manga ci xeer yi bay manga bay di ma jigéen mboor yóbbul ma leen waa seng seng di nan njukkal. Mariasin may sa biige may sa biige Mariasin ajum naar bi des ci dóob janta dem bala mbaaj ñii du ñi il fara maren borom belel waa maren dina njukkal ma day yóbbul ma leen. Ay waay ndene Demba ak ndene Maram Diallo ak ndene Yaasin Nuut soda mama Faal waa sugeer dina njukkal waay yóbbul ma leen. Moore ngi Ndar moori mi ngi walo ali penda balle beej ana waa ngalik waay yóbbul ma leen. Ndene maa jigéen Joob lawbe maa jigéen Joob Samba maa jigéen Joob Malikumba Joor degen faralamb faralamb ñaari yoon dogo. Fatou Gewel Diouf sa baay bi lay woyal sala bi ga ñaay.
Macha allah. Ah, lu jiw a jeexul jógu fa di nuyu Sénégal gépp, di wax ni yaram wee tàngoon rek, ndax defe naa ni Kane Diallo xale boo loxoy setem bu loxoom setee mën a bokk ak mag, ndax yëngal na réew mi. Yal na Yàlla wéral baat bi, saxal la fi nga yàgg noo bégal. Di nuyu Sénégal gépp, di wax ni kenn ak jàmm laay ñaanal àdduna yépp. Di nuyu kilifa aada Ak kilifa diine, rawatina suñu kilifay kër gi kaw ba suuf, maa ngi leen di nuyu, rawatina ñi nga xamante ne tey ñoom laa seqal li nga xamante ni mooy jàkkaarloo buy of Mbaye ngi jàkkaarloog man, Mao Cité Caterpillar ak Khadija Dafe ak ki nga xam ne mooy Eva. Ñoom ñëpp ñu ngi fi pour lépp loo xamante ni rek lu leen di bégal la. Di nuyu képp koo xam ne kullu rek waxtu wi yaa ngi si sa télé jàkkaarloog ñun. Tey nag programme bi nii lay tëddee, dinaa ànd ak ndaanaan kullu fadrin, mooy kan? Muy Joodo Mbaye ak waañam. Mu indil ñu lan tey la ñu indil ci waañ bi, duma leen ko wax, surprise lay doon, ndax loo xam-xam ma demba gën laa xam boppam. Joodo bu ñëwee dinañ leen décortiquer li ci waañam ak nan la réaliser tey, lan la ñuy tegal ci table ji. Duñ ci yem, ndax ànd na ak sama doomu bopp muy Omar Poté sax lañ koy dàkkantele. Omar Poté dina ñëw ak ay invité, andil ñu ay invité de marque, xale yoo xamante ni Sénégal dañ leen bëgg. Comme tey bu kenn bougé, toog leen ci li nga xamante ni mooy saal yi, jàkkaarloog ñun, ñu waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy actualité. Muy lan actualité fi mu ne toll ni nawetaan yi ak la cay xew. Ñuy ñaan suñu doom yi nga xamante ni ñooy dem ci terrain yi, violence bi ñu bàyyi ko, ndax violence amul sens. Gaañante, sànnante xeer, dóorante te amul sens, ndax équipe bu ñëw rek football si nawetaan rek démérité woo, mérité nga. Buñ la gañee mérite nga, buñ la gañewul mérité nga, ndax muyee nga sa moyen pour sa gox. Comme bu benn gox gañee, mi ngi mel ni démb la xew fee ca Parcelle, rafetlu ma ko, ndax derby la, ñaari koñ yoo xam ne benn tali rek moo ci dox. Benn koñ bi gañee, beneen koñ bi ni du ci dal. Xeer yi ba 1 heure ci guddi ñi ngi sànnante lacrymogène, ñi ngi gaañante, te ku ci gaañu sa yaayee sonn ak sa baay, te koñ yi benn la. Ndax bokku jëf bu gañee, 811 gañe benn la, parce que ñoom ñëpp benn tali rek moo leen, te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Violence bi trop c'est trop. Nañu waxtaan ak suñu doom yi, waxtaan ak suñu frères yi, waxtaan ak ñi ñu war a waxal, ndax tamit yamul tamit ci mas yi kese. Boo demee ci làmb ji, bu ñuy dem ci làmb ji dañuy def simol. Jéeg bu ñu romb sa saak dina dem, borom périg bu ñu romb sa saak, sa périg dina dem. Nga la sama doom yi nga xamante ne war naa wax ak ñoom, loolu du xewet bu baax, parce que amul mucc, te mujj gu rafet rek a jara ñaan. Loolu nag dinañ ci waxtaan tey jii bu Joodo ñëwee, ñu ñaaxaat suñu doom yi te xam ne loolu foo kaf ree la, amul lenn loo xamante ni war na gaañi lu jóge ci li nga xamante ni mooy nawetaan. Ndax nawetaan yi léegi sax danga ciy dégg ay bakkan yu rot, ndax lan? Benn coupe. Gis neen ku gañe gum nawetaan ba tabax ci étage wala mu tukk ci. Nañ bàyyi ñuy def. Man xale yi laay topp, topp ma keneen. Moo tax lépp lu ñu ne rek dama ci naan sëmbax di wax ak ñoom ci ñi ma war a waxal, ñi am noppi dégg, ñu dégg li ma wax, ndax simol amul sens. Ndax tam nga ne xale maire bu ñu romb fële mu toog di jaay fruweem, ah mag mu ñu romb mu toog di jaay fruweem, nga yóbbu sa mbër mu bëre ji bëgg mu daan, xanaa waroo tooñ, ndax Yàlla àndut ak kuy tooñ. Nga ñëw fekk mag mu toog la mu am yépp mu dajale ko ci banaana, pomme, gerte caaf, nga tiim ko lekk ko ba mu set, mag wàcc fa mag ma ak naqaram, nga dem ci stade ba yaakaar di nga am ndam, da ngay nax sa bopp. Nañu xoolaat li ñuy def. Simol bi ëpp na. Xale yi góor yi dinañ ci waxtaan, ndax bu ñëwee dina gën a yaatu. Joodo dina ñëw am nu mu jëflanteeg yéen ak li nga xamante ni xewit la te du xewit bu baax, ndax nee nañ le linge sale se lave en famille. Comme nanu toog ñun en famille waxtaan ci. Omar dina ci ñëw ak ay invité. Maawo maa ngi taataaga, mais nag noonu la, ndax soo nekkee ak say rakk ñu wëgg a wàcc yoon wi, da ngay wax ak ñoom ñu yéegaat. Nañ bàyyi simol bi, bàyyi agression bi te liggéey, liggéey rek a wóor. Maaw tegal ñu clip bu saf sap, ma am nu ma defatee gars yi rek, doog a ñëw ci ki nga xam te acca boog na clip bi jolli ma gis. Di nuyu ñëpp xanaa
La musique fait partie des meilleurs moyens pour promouvoir l'intégration après des disciples comme le sport. C'est dans ce cadre que pour stimuler l'intégration africaine, de talentueux musiciens ont pensé à matérialiser un concept appelé Sénémali. Il s'agira alors pour ce jeune claviste du Sénégal, Fallou Benjamin, que l'on connaît tous sans doute, qui affirme son alliance avec la pépite malienne qui ne se présente plus, à savoir Cheikh Niane. Mesdames et messieurs, du clavier à la guitare, vous verrez de vous-même le même que procure la musique, sa capacité à concilier nos différends et nous combler d'ambiance et de joie. Écoutez et regardez.
Di ñëw seetaan, di wax ni nag ba tey rek Ñi nekk ci biir prison yi ci lañ bokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen ba ñu delluwaat ci seen activité. Ñi nga xamante ni waxtu wi ñu ngi ci lal hôpitaux yi ci lañ bokk ci Rismon Djizz, ndax dañu ne Rismon Djizz ñëpp a ci bokk. Dox daje la day xumb. Buñ ñi ci lal hôpitaux yi di leen ñaanal wér ba ñu delluwaat seen activité. Waxtu wi ñu toll nag tembe, naaj wi tàng na, sibbiru bi bari na lool. Sama yaay dee leen jënd lingom di paccal di jox xale yi ñuy naan, ah dina ci wàññi. Yàlla nag boo am nag limon, limon bu soobi boole koog ndox di ko jox xale yi ak yéen magu jëmm yi sax di ko naan, ndax loolu yépp ci Rismon Djizz lépp lu leen di jariñ rek loolu mooy génn fii ci soobe Yàlla, ndax bëgg lu leen bégal. Mao Cissé, bu fekkee ni ñooñu clip bi yemb na, man bégal leen rek moom fi tax a taxaw. Na clip bi ñëw, ma defaat na ma daan def, sàllal ni ko ba réew mi kontaan, ñu doog a indi xale yi nga xamante ni ñoom la Omar indi, ñu jàkkaarloo ñoo, ndax jooda mu ngi ci waañam, mi ngi jaagar jaagari, te li muy togg ci waañ wi mi ngi ñëw ba fii ci man. Tey bu jooga yekkee ngeen xam ne réew mi yëngu na ba mu ñëw. Ah, madame Mbaw du ay foo, tubaarkàlla macha Allah. Na clip bi daal ma xool, na clip bi daal, na réew mi yëngu bu dara sedd. Ana maawo.
African Digal Group.
Macha Allah, Sénégal yéen a ko gisandoo noonu, ambiance la ñu wax 100% Rismon Djizz di wax ni dafa mel dafa am ku ne ci ligne bi, naa ko jël ba pare ñu continuer. Allo.
Oui, allo, oui.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Sant, ça va bien.
Allo.
Allo, oui.
Na nga def sëñ bi?
Sant bu baax.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi Modou Seck di woote Thiès.
Côté Diass.
Thiès, Thiès.
Ah, Kees. Da ngay gàmm wala da nga am ay élèves yoo xamante ne da nga bëgg ñu jàppale leen ci ouverture yi?
Élèves yi kay laa bëgg nga jàppale ma si.
Da nga am?
Sama élève bi laa bëgg jàppale.
Ah, élèves yu yan classe la?
Waaw, maa ngi ak kuy def première.
Première.
Waaw, am na ñaar ñuy def troisième.
Ak ñaar ñuy
def troisième.
Ah, yow kenn du la téye ci kii bi ndax aajo woo nga ko, dinañ la may 10 000 bu ko defee élèves yi nga jëndal leen fourniture yu mat sëkk. Noonu la groupe bi nga xamante ni dafa ànd ak yéen te sës leen rëkk di leen topp muy Futurs Médias def ak yow. Lan nga li ñu jaajëfal?
Ah.
Lan ngay wax ñi la may 10 000 yooyu?
Di leen sant, di leen gërëm rek, di leen ñaanal waaw.
Jaajëf chéri, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup. Ah, tubarkalla, macha Allah, def leen ni moom, woote leen ci 88 628 65 65. Bu ngeen ci jógee, bunt yi bari na, bu fekkee boobu dafa xat, ngeen dugg ci 88 676 05 05 ak yi nga xamante ne ñu ngi ko def ci bas écran bi pour ngeen mën a woote. Ma jox leen képp ku woote fii tey dinaa maye 100 000. Tey jii balaa ma fee génn te 100 000 ba sama yaram tàngee 1 million lay maye. Woote leen, ku woote rek dinaa la jox 10 000 balaa émission bee jeex. Comme woote leen ci 88 676 06 06. Dërëm yaay li mu yor moo ko moom, da koy maye, du rawale. Woote leen léegi ci 88 628 76 76, ma jox leen ci li nga xamante ni mooy paasi gàmmu yi ak yi nga xamante ni mooy ouverture yi. Xale yi soxla nañ dàll, soxla nañ yére, soxla nañ kay ak bic ak crayon, du ma bàyyi dara. Woote leen léegi, ma ñëw ak Omar ci ak ay invité am. Omar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay yaay booy. Maa ngi ci jàmm.
Omar, dafa mel ni tey indi nga ñu tàng jër de, man ay booy yi may laa fi gis fii de.
Dañ fay jaaroon dëbb ko ba mu mokk.
Ah, moo tax nga indiwaat leen.
Waaw.
Ah, comme ñoom ñëw nañ ci kaw thème bi, parce que ay booy rek laa fi doon waxtaane, muy ñiy def simol yi, di siif nit ñi, di leen arnaquer, di leen néew ci terrain bi, war a bége terrain bége, ñu nekk fa di agressé wala ñuy xeex bay gaañante. Comme man dem naa bisaab bi fi mu ñore.
Ñor.
Bëjëg bi daal ñor na fi mu war a ñore.
Jàmm nga ko fi nga ko war a
Waxal ak sa booy yi, nuyul ma leen, dalalal ma leen, ba pare waxtaan ak ñoom ci loolu nga xamante ne mooy thème mu tey bi. Di la jaajëf.
Ginnaaw bu ñu nuyoo les téléspectateurs de la télévision Futurs Médias, fu waaye mën a nekk, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Comme ni nga ko waxee, ay xale lañu yoo xamante ne ni mënoon nañoo tànn leneen ci seen àdduna pour def ko.
Wallaay.
Defuñu ko, ñu jël li nga xamante ne ni sabar la ak ay bongo di ci liggéey, di ci bay seen waar bu baax a baax, fexe ba ñu ràññee leen ci côté bu positif. Loolu waral ñu invité waat leen tey.
Ndeysaan.
Jaaji Bongo la tudd, ñi mu àndal ñëpp ay moromam lañu. Ñu war a waxtaan ak ñoom ci lan moo leen dugal ci bongo ak lan moo leen xiir ci bongo ak lan la ñu bëgg ci bongo.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ne ay ndaanaan lañu des koo wax ndax dinañu ko wane léegi.
Wallaay.
Dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu daal di dugg ci biir waxtaan bi.
Waaw, maa ngi leen di maa lay fay sama yaay ji.
Ñu ngi lay fay sama doom.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Wallaay, ñu ngi lay fay.
Di leen xam ne nag tey fii yëngu, di nuyu sama waa kër, di nuyu ñu ma sama yaay, sama ñoom papa, ñoom ñëpp, di nuyu sama booy ku si mel yëpp Issa Diaw, yow Souleymane Mbengue, di leen wax yéen yàlla seen jàmm yàgg.
Amiin.
Fu ngeen nekk yàlla leen gërëm fu ngeen jógee si barke Seydina Mouhamed sallallahu.
Ah, comme Omar, dégg nga li xale bi nuyoo, nuyu na yaayam, nuyu papam, te xale day fonk ndeyam, fonk baayam, te moom la jiital. Comme que moom nga jiital nag, otoraay bu jubee gaar day korne korne leen ñu dégg lu Omar indeek ay waayam.
Moo tax ma ne ku may bégal kenn du ko laajte, ñëpp ko xam ci ma. Waaye ki may bégal kenn du ko laajte, ñëpp ko xam ci mbaax. Bilaay ki may bégal kenn du ko laajte, ñëpp ko xam ci baax. Waxee ki may bégal kenn du ko laajte, ñëpp ko xam ci baax. Xoolal ku ko mën di def bokkut ak ku man deful, wax leen yaa ci man fuuf arrête. Xoolal am na lu fi xew man dinaa ko wax, billaay am na lu fi xew man dinaa ko wax. Xoolal buubu Nabou Diagne
Biram Jeeju kumbalamu ma baba gondet ismama walantaan lëg mama walantaan Matar Sekk baax kuy waxal Nabou Diagne du xoolal doom ju dimbali ndayam, doom ju teral ndayam, sa yaay ji dala ñaanal wuy wandeelu na nga juddu ni nga juddoo màgge ni nga màgge. Xoolal doom ju fi juddoo ni la màgge. Wax leen Nabou Diagne, bakk leen Nabou Diagne. Xoolal sigil ne ma jàkk ma wax la ñaari baat, sigil ne ma jàkk ma wax la ñaari baat. Sa nooni duñu bég bu leen yaborigal, sakkal sa rax liggéey ci sa bopp, sa yaaya liggéey lii naan ko sa yaaya mën seeni yaay, bilaay sa yaaya mën seeni yaay, bilaay maa leen mën, maa leen mën, maa leen mën, bilaay yaa leen mën, yaa leen mën, yaa leen mën.
Ah, macha Allah. E lu tax
Xoolal lu waay waxoon na sa del wax leen bandi baa ngi nii.
xool na ci ñoom
Bilaay lu waay waxoon na ca del wax leen bandi baa ngi nii. Xoolal wax leen wax waxaat du bari wax, xam la ngay wax de moo ko gën.
ah bari wax
Wax waxaat du bari wax, xam la ngay wax de moo ko gën.
ah bari wax.
Wax waxaat du bari wax, xam la ngay wax de moo ko gën. Goto goto yàqul deru bay, xam nga ni ndaanaan laa wax ji baar.
Waaw waaw, laa ilaaha illallaah.
Xoolal gëj a gisee, xam nga ni namoon nañu la gëj a gisee,
Omar, macha Allah, signé naa. Gëj a gisee na mu jeex na. Ah,
dëgg la. Xoolal gëj a gisee, xam nga ni namoon nañu la gëj a gisee.
waaw, jeex na.
Xoolal Umar Diop si digg réew mi kenn du dem bala nga juddu ni nga juddoo màgge ni nga màgge def ni nga jëfe pël jaay na soow jaay na meew xesam ca amu ca dara jàll picc bi di jaay picc xe jekk ca am te naa la doo doomi te doomi duñu yow lu yàgg da ngay ñoom nu rëwul ak ñoom naan ko nu rëwul ak ñoom.
Waaw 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 waaw.
Umu Njaay lan laa ko xamal baax gën yàgg def suma amoon avion tey ma dawal ni bu la doyul waa
Eh Omar, Omar validé naa par la force ndax tubarkalla macha Allah, dawal mbege sax boo koy def dangaa ñaan yàlla jël pee, te xale yi dañuy jël pee ndax dégg nañ bu nu miinutu nde miin na ni sabar, xale yaa ngi teg ci temps heure ak xam naa ni daal ñii simoluñu te demuñu ci stade di xeex, ndax ku ñëw fii taasu ba ñaq xam nga li nga bëgg, Omar.
Waaw. Lii la ñu bëgg, moo tax ñu ngi koy def à chaque fois.
Comme Omar, posé ma leen question ak fan la ñu bëgg a jëmalee li nga xamante ni mooy bongo ak sabar. Te pare nag ma ne ñi ci ligne bi ñooy tàngal sama yaram, nañu woote sama yaram tàng ma jox leen ci li ma yore. Waaye nag ndaanaan day ñëw, dama am koo xamante ni sama chéri la, chéri Chimère Mbaw, mu bëgg mu ngeen dugal ko mu daagu ndànk daal di temp, ndax sañse bi la muy xeeñal ca waañam ëpp na, yamu ca la mu sañse ëpp na. Dugalal leen ma ko saawaay kay tooge ni moom mu ñëwee noonu, ndax damaa bëgg di jàkkaarloog moom ñuy pello. Acca chéri Chimère ñëw na, toogal noonu. Acca chéri Chimère dikk na. Acca lu ngeen di waxal Jooda Mbaay mu naagu ndànk ñëw, dugal leen ko.
Jojo Mbaay wax leen ku doon nelaw na nga yeewu, wax leen joojo yeeg si na.
Nelaw na nga yeewu.
Ku doon nelaw na nga yeewu, wax leen joojo yeeg si na. Xoolal si mer nee na ku ñu ko takkal bëgg ko yow mii la bëgg.
Waaw waaw, Jooda ñëw na. Ay
Xoolal sa séer nee na ku ñu ko takkal bëgg ko yow mii la bëgg.
waaw waaw, eh waay, Jooda ñëwatu. Waaw waaw,
Ma jàkk sa juddu bi rafet na ba noppi dootul ñaaw.
Waaw.
Sa yaay moo ko liggéey fan sëkk wax leen lan la fa liggéey nga naan baax.
Macha Allah. Waaw waaw.
Riis yaa gore. Su ma amoon avion tey ma may la dawalal oto dem fa lii bu la doyul wax.
Waaw waaw. Macha Allah, Joodo sa dugg tàng na. Waaye Joodo dalal ak jàmm, chéri Chimère madame Mbaw di la dalal, di la wax ne sañse bi macha Allah. Di la wax ne nuyoo la ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, waaye xale yi tamit macha Allah.
Waaw, gis naa la. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Soo da sama caq dama koo fàtte foofu.
Borom waañ wi.
Di kontaan ci ñëpp ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk.
Amin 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 amin.
Yàlla defal ñëpp jàmm. Nii la, bu leen agressé, bu leen soxla alalu jàmbur, bu leen lijjanti lu keneen am, xool leen loo leen am ci amin bu rafet.
Dégg la.
Lii liggéey la, boo leen ci amee fulla, lu waay di liggéey lu mu mën a doon, boo ci amee fulla, fayda, personnalité, dignité ak ngëm-ngëm, da nga ci am lu ne gàññ.
Yàlla jàpp.
Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Amin amin Joodo, delloo ziar chéri borom torop torop, ndax torop torop.
Ziar naa la dërëm yaay, di kontaan ci yow tey. Amina wéetal nañu de. Ah, yaayu Papeek Salixa wéetal nañu tey. Waaw, wéetal nañu.
Mais bu soobee Yàlla ñu ngi bay suñu waar, ndax tubarkalla yaa baax du weesu yaa baax.
Dëgg la,
Yaa baax bu ëpp sax day indi cet, te Yàlla na ko Yàlla fal cat fa mu jëm, Yàlla teeru ko fa la muy wuti, Yàlla sottal ko ba mu dellu si waat fii ci suñu loxo, ndax fan si namm nañ ko.
dëgg la. Amin, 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 amin. Dëgg la.
Waaye nag kenn du yow Joodo, tey sa waañ noo ñëwee ak lan nga ñu indil tey, ndax nee naa leen du ma wax, ndax mi may xeeñ, waaye du ma wax.
Gis naa rose bi tey Atika fi mu génn ci musóor bi garaaw na trop sama rakk jooju.
En tout cas dafa garaaw torop moom.
Omar, maa ngi lay ziar sama doom ju baax ju yaru ji, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ziar yaay booy, maa ngi sant bu
Waaw, tey kaldu laa indi dërëm. Kaldu dafa nawet, day taw 24 heures sur 24, dëkk baa ngi tooy.
Waaw. Bëgg bi oh
Mais yu forox yooyu yu saf yooyu yu tooy yooyu ñaaru yooyu di am ay mango, kaani cuqule, kaani tëmal, daf ci am solo ak limon.
déggali kookoy Joodo Mbaye, koo xamante ni du changer, toujours égal.
Ci sama cher.
Elle a nu ñu koy waxee ci français, elle a toujours égal à même.
Elle a en même de vie.
Molière yeewu na, Philippe yeewu.
Noonu la. Non, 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 bu ragal. Elle est toujours égale la même de vie.
Elle a yéen français bi Omar dimbali ma.
yow laa bëgg a wax.
Ay waay français géwal yi.
Non, boo jàngul danga may wax ma jàngal la. Yow tamit.
Toujours égal à elle-même.
Voilà Omar yow la, Omar yow lay topp, topp ma Joodo.
Ah, Omar yaa ko defee noonu, yaa ma wàññee noonu.
Joodo barki Seydina Mohamed, Joodo yow dama laa bëgg.
Kon baax. Ah, mais loolu la bi nit ñi di jàngi, fan nga nekkoon?
Waxaat ko français bi. Man kenn
Man damaa jàng ba am sama bac L+5. Bi may jàng boobu jàng yombul dërëm.
xam naa ni yoonoon Nicaragua bi, xaw ma nu mu tudd Nicaragua,
Nicaragua,
Non, non, yoonu microgra
nu mu tudd
Nicaragua
boobu la, mais boobu la mooy yoonu États-Unis bi. Mais dama la bëgg a xamal ne la bi may jàng boobu du tey. Boobu yéen ñii ñëpp tubaar fa kàlla judduwu leen.
sama ndey
Man dama jàng ba am sama bac R+5.
bag géwël, bag
bag géwal la
Non, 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 bul wax loolu.
géwël la am.
J'ai frayé les bancs. Déggoo ma ne la bac L+5.
Non Joodo du suñu morom.
Yow tam duma ko ndaw, bàyyil, bàyyil yooyu, bàyyil yooyu.
Ñun moom wax dëgg Yàlla, ñun moom ay nilaar la.
Duma ko ndaw. Loolu la.
Barke Rasulullah ay nilaar pire, ndax njaga waxoon naa ko fekk yóbbu ma Paris du ma làkk français bu jub, parce que man damay jël à la place de le ma def fa la, à la place de une ma def fa
Da ngeen waroon a jàng. Dëgg la, dëgg la. Dëgg, c'est pas normal.
un
un.
C'est pas normal.
Xanaa maa mën barki Rasulullah,
yaa mën kay
C'est pas normal, c'est pas normal, c'est pas normal.
man yeewe man Joodo laay topp, topp ma keneen. Waaye
Leen
ñu introduire boy bi.
ñu interdit suñu waa ji nga xamante ni ni mu dugalee Joodo fort na.
ndeysaan.
Xale yi yal na leen Yàlla fal cat, bàyyi leen ñu yeggale seen carrière.
Amin, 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 amin.
Omar, yenn question nga leen fi ak xale yi nan lañu bëgg a dañ, ndax def nañu single wala fan lañ bëgg a yóbbu, dañuy dem ci ngénte yi wala ceet yi wala ban quartier lañ jëm?
Dama laa dégg sànq ngay métitlu li jeunesse bi di dund ci mbirum simol ak agression, te seen ay moroom lañu ñu koy def la plupart.
Dëgg la.
Ëpp ñu leen fit, gënuñu leen ñeme, mais jomb dafa am, nit dafay jomm leen, ñoom dañoo jomm loolu, yaakaar ci bongo.
Am looy jomb.
Jaaja, la moo la inspiré ba nga jël bongo def ko liggéey?
Waaw, du bongo comme ni nga ko waxee rek. Ñu nekk xale ba léegi ñu ngi Grand Dakar kër Sóora.
Ndeysaan
Kooku nu ñu mënti mel tey Yàlla ak moom la.
Sora Malick, le grand tambour major.
ndeysaan
Nu mu ñu mënti mel tey moom Yàlla ak moom la. Foo dem na ma koy wax.
ndeysaan ndeysaan
Barke Alaaji Fallu Mbàkke diñ jàppaloo sabar ñu tëgg ji fu ne ba nañ bongowee tey. Bu may njëkk a bongo dama toog di ànd ak ay Baay Faal quoi, ñuy can ñuy sikar may bongo woon.
ndeysaan.
Benn jour njaga woo ma Man moom Tafa Aziz Amparante ñu ànd programme, noonu laa commencé ba ni may bongowee tey.
Ndeysaan.
Barke Alaaji Fallou Mbacke.
Ñaataat nga am nga ni?
Man.
Kii xale la, xam nga. Yaayee ree de. Ñaataat nga am?
Loolu dañ koy dencaat.
Daa am nga fulla.
Non, at bi nga fi waxoon moom amoo loolu, mais.
Loolu dañ koy bisaan anniversaire bi tey la.
Tey mooy sa anniversaire.
Ah, comme boo yow, happy birthday to you.
Bi muy mujjee ñëw 15 ans la amoon.
Waaw.
Nee na tey am na 16 ans.
16 ans, benn at nga ci toog, comme bi nga fi gëjee léegi at la. Ah, comme que tey la sa anniversaire kay, nañ ko souhaiter happy birthday en ngéwël. Léegi yow souhaiter sa bopp happy birthday.
Balaa maa souhaité kenn.
Sa bopp.
Dinaa nuyu ñoo xamante ne tey jii nii sama xaritu démb lañ, nekkatuñ fi nag. Ku si mel ni Issa Diaw, kooku Kumba Seye yaayam. Barke Alaaji Fallu Mbàkke. Dama ne wax leen Issa Diaw, bàkk leen Issa Diaw. Mooy baayu Tafa. Issa Diaw, bàkk leen Issa Diaw. Xoolal Kumba Sey sa yaay, réew mi doo fi ñaaw. Am boo juddu, am boo taar, am boo daray feex. Li la Yàlla jox nga jox ko ñi ka yaakaar te teg sa ko. Wax leen Issa Diaw, bàkk leen Issa Diaw. Xoolal na ki jaba garde la.
Macha Allah.
Fan nga bëgg yóbbu bongo? Parce que saa yi grand rek nga fi fekk.
Wallaay.
Moo tax
ñu mën a way lool, mën a taasu lool, ñeme ba pare clean, am audace.
Waaw.
Moo tax man lii kafe ma réew ma si man nekk ma jaay jot bu ñëw aw ma si. Barke alxuraan, ku ne lay tëggali. Man ku ma woo su ma tëggiwul damay jël sama bongo, te damay bongo nit ñi, damay jël sama bongo tëggali la. Comme gars yi defante buñ toll, man nekkuma si loolu, man damay liggéey. Man tey jii Babacar bu tëggiwul, su ma tëggiwul damay dem ànd ak Babacar tëggi ji.
Babacar Bongo.
Babacar Bongo, damay ànd ak moom tëgg ji. Barke alxuraan, ku nekk man ku ma xew ma kenn ku ma woo damay lay tëggali, daal di sama bongo tëggali la ba mu neex. Bongo foofu kon ñëpp fa ñu bëgg a yegg ay feeñaa ñoom ñëpp bëgg nañu yegg fa tey jii.
Wallaay. Di dem di
Mais yaa ngi ci ay projet clip, single wala dara?
Ñun daal ñu ngi si lu si kanam rawul si bët daal.
Ndeysaan.
Ñu ngi jàng daal.
Macha Allah.
Ñu ngi jàng.
Macha Allah.
Amoo question pour moom?
Ah, xanaa rek di leen ñaax, di leen dolli, di wax ne fi ngeen teg seen tànk bu leen ko dindi. Xool leen ci ñi nga xamante ne jaar nañ fi, ñoom Vienna, ñoom Babacar Bongo, ñoom Karbala. Léegi ku ci ne yor nga sa oto, yaa ngi góorgóorlu ak ñoom Papichou. Xale yooyu yëpp fi leen jaar, comme nii ngeen débuté lañ débuté. Comme fi ngeen jàpp foofu la, dañ leen di ñaax ngeen jàpp bu dëgër te bañ a bàyyi. Nee nañu aar du ëmb, day xëy xëy wasin, te Yàlla na wasin ci yéen ba ngeen li ngeen bëggal ci seen waajur Yàlla may leen ko. Léegi Omar, comme que nag invité yi dañoo bëri. Léegi xale yi dañ leen wax ni ñu tàggatoo ñun ambiance, ñu daal di may ki nga xamante ni dafa jógee ba kees tamit rek nga dalal ko sa invité.
La grande dame.
Waaw. Daal di
Jaaj comme noonu.
Li nag maa koy may sama xaritu démb ku si mel ni Faña.
Waaw. Ndeysaan.
Abu Mineur, samay mbokk lañ, samay xarit lañ. Barke Alaaji Fallou Mbàkke maa ne koy may. Dama ne wax leen cellu mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko fa. Faña cellu mag du nelawal fu jaan tëddati ba ko fa. Xoolal bu leen di sonal mbeer sa jaw du mel nii lem. Joojo fajul joojo mbeer bu yàgg la. Xoolal joojo faj na joojo tey fii la ko fajee. Nga juddu ni nga juddoo màgge ni nga màgge. Wax leen jaaji la kenn du ko yab fañaa lay doon. Xoolal naar ko lambay biiram jeeju kumalam ma baba gooneta ismama wallantaan lëg mama wallantaan ma dar se kabaax du weyal sama jëkkay dugg. Xoolal am na lu fi xew man dinaa ko wax. Billaay am na lu fi xew man dinaa ko wax. Awa bu riise nii jongo maa nii de duma ko wayal. Billaay awa bu riise nii jongo ma nii de duma ko wayal. Xoolal.
Ki jaske ndaak ñàkki mbaam ñàkk a def ñàkk a wax loola raw sëriñu tere ku sa réeri baay doy doo dala xaara parti la bu mag ku wicci njoowaan danga dala xaar fépp wax leen garmi la kenn du ko yab garmi lay doon aw leen garmi la kenn du ko yab garmi lay doon xoolal.
Waaw waaw.
Lay la xamal jaaji bongo e way ko
Basa basa ewa.
man lu ma taas mu neex dëgg la jaaji bongo ci digg kenn du dem ba ko e man mi man lu ma wax mu neex mu saf ko
Basa basa.
Waaw waaw.
Basa basa.
e.
Basa basa sama rakk yi tubaarkàlla macha allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Macha allah, macha allah.
Maaw doog ñuy may clip bu saf sap, ñu daal di tàggatoo xale yi nag, di leen ñaanal ñoom it ñu yoon bi ñu aw yàlla bu mu am dara lu leen fi pakkat.
Mais ku ko soxla bëgg numéro mën na joxe numéro
Waaw, na joxe sa numéro ku la soxla ci ngénte yi, ceet yi, anniversaire yi. Yéen waaw, yéen a ngi yëngal dëkk bi de.
anytime.
Sama numéro comme noonu rek 77 081 25 33.
Waaw, 77 081 25 33. Ku ci woote jot xale yi.
Mais dërëm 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 na góorgóorlu de.
Waaw, jàmbaar la, day dem, kenn du ko téye.
Mbaa xam nga ne day dem. Da nga ko njëkk a laaj mu ne dafa bëgg yaayam.
Wallaay ndeysaan, ak baayam lu mu yóot ci jot.
Doom bu bëggee ndayam, bëgg baayam, xeex leen ndayam ak baayam te xeexul ndayam ak baayam, lu mu song da koy daan.
Waaw, dëgg la.
Yàlla na la Yàlla yëkkati ca kaw nga yeggaleeg sa sax.
Wallaay jërëjëf, toogal toogal bañ teg clip.
Dërëm lan laa ko xamal nga naan baax gis yaa ko def su ma amoon avion tey ma may la ko di la dawalal foo bëgg ñu dem fa lii bu la doyul wax.
Maa woo tegal ñu clip bu sap sap, ñu installé yeneen invité yi. Di wax ne nag nañu woote ci ligne bi 88 628, ndax loolu man moo may dundal, ndax jàppale ñi nga xamante ni dañu bëgg a gàmmu ji ak ñi nga xamante ni dañu nekk ci ouverture des classes, jàppale xale yi ba ñu mën a dugg ci rentrée bi ak jàmm ak salaam. Loolu moo ma ñor. Woote leen ci ligne bi, ma jox leen ci li may joxe. Ay ca boog maaw na clip bi daal, ma doog a installé ñi nga xamante ni Omar ñoom la ñu indil tey.
Waajal leen dëgg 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 daam dinaa ko toj. Waaye kii du Doucouré. Daam seen ah kay. Duma nitu fi kaay. Asa ki sama dadal ki dabax ki dabax ki sama ki dabax ki li tarki ay waay tarki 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 kuus taki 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 raki taki taki ay waay wurasaki ay jaar waa ñëwal amul jot. Dam seen amul jot. Kii day liggéey. Way amul jot. Moo Doucouré amul jot. Kii day jooy. Amul jot. Dam seen amul jot. Kii day liggéey. Amul jot. Way Doucouré amul jot. Ngeen di wax ma ne cel mel ni ku wérul. Ndekete wér naa dama leen a taalul. Bara bay ji xew ci jamono. Du ko rafet ci lii. Bara bay ji xew ci jamono. Bamba Jóob ne tëggal lii. Ne Bara bay ji xew ci jamono. Takk dara ren tak tak ay waay gisab rasat gisab baq fit bre bre
Bett nañ la. Tubarkalla, macha Allah.
Ñoo ñu ma war a def nii de.
Sénégal gis ngeen bu écran bi ne nii rek maag Jodo dëbb dëkk bi ba mu mokk defal leen ko ci biteel. Jodo, li nga wëndeelu fii, est-ce que di Maawo yow tamit bul di def yi maawo.
Non, non. Maawo mag dañ koy suturaal.
Ay mag dang mag dañ koy suturaal. Ay mag yu nekk fi di cëpp cëpp nga leen di sàcc di leen wane nii.
Waaw, loolu c'est pas normal.
Ah, maawo maawo mooy
C'est honte, c'est honte, c'est honte.
doy na waar. Te ba léegi nag sama gaañ yi, xanaa maawo kenn newut ci ligne bi. Man daal woote bi bëgg naa ko, ndax damay bëgg sentir ne fans yi ñu ngi may suivre, moo tax may bëgg ñuy woote, ma di leen jox ci li may joxe, ndax lii du ma topp te bëgg naa ko fee joxe bala ma fee jóge. Bëgg naa maye xaalis bu weex tàll ci plateau bi ba pare boole leen di leen bëggal ba ngoon. Nañu woote ci numéro yi nga xamante ne mi ngi affiché, te bu leen kenn woo naan leen dugalal leen ma fii xaalis ak génneel ma fii. Ñun laajuñu dara, laajuñu benn xaalis, ñun ñooy joxe. Képp koo xamante ne tey jii woote nga ñu war la may, ñun ñoo lay woo suñu bopp. Jëru ngay yàq dara, doo dépenser dara. Ñun ñoo lay woo carrément que ni ñun ñoo la may paasu màggal wala ñoo la jox lii ci fourniture pour xale yi, ñu dugalal la ko ci fu la neex, mu fekk la fa la neex.
Kaasu gàmmu.
Paasu gàmmu nga gàmmu ji wala nga jox xale yi. Comme bu leen kenn nax, ndax arnaqueur yi dañu bari, ñu ngi ci dëkk bi baree bari. Ñii dañ naan la damaa paan ci àll, ñii naan la bagage yi jàkk ji. Man bagage jàkk joo xam du yegg mukk.
Non, c'est que dërëm ambassadeur yi dañoo tàmm di woo nit ñi di leen confisquer. Loolu c'est pas normal. Boo dee ambassadeur da ngay xool ambassadeur comme yow, ngeen joué yéen ñaar defante ko. Mais ngeen bàyyi nit ñi ñu nekk ci seen jàmm.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ànd ak noonu la ambassadeur ah ànd.
Arna kooku mooy jox kooku. Yow da ngaa jàng kay. Omar na la ci génne parce que moom daa jàng ba dem am bagam.
Problème mooy dama ko man dama ko bëgg.
Waaw, arnaqueur moom mu ne ambassadeur.
Non, dama foog ne Oumy Diagne ma wax loolu de, mooy sama maîtresse moo ne ma ah
Oumy Diagne wax na la lu ko neex. Wax na la lu ko neex.
Oumy Diagne rey na la.
Ah, moo ne ma ambassadeur la ñuy wax.
Oumy Diagne gaañ na la.
Ambassadeur fii la nekk, port autonome de Dakar.
Port.
Ah ok, naa dem ci asuña mu jàngal ma ko.
Arnaqueur
Naa dem ci asuña.
Arnaqueur mooy ñi lay woo naan la ay waxal paa bi dama nekk ci yoon bi, dama doon daw oto bi paan.
jot a bëri ci réew mi.
Ñoom ñoo ñëwaat la même chose, waxal paa bi bagage jàkk yi dafa paan. Ñooñu seen bagage yooyu du yegg mukk.
Bëgg na.
Te boo leen dégloo may leen xel ñu dugal la ci gaam boo xam ne du sa gaam. Boo jógee ci loolu, fii nga xam ne fii lañ nekk di maye ñi nga xamante ni mooy suñu fans yi nga xam ne dañoo bëgg lool, safoonu duñ topp saa su ne, ñu di leen jàppale ci paasu gàmm yi ak màggal yi. Ñooñu tamit dañu am ñu leen di woo genre Mao Cissé yi ak Of Mbay, di leen woo naan leen ñun la waa Futurs Médias nangam ak nangam. Bu leen dégg loolu, buñ leen joxe seen 20 dërëm. Ku leen woo moom moo leen war a jox, ku leen mënta jox na leen bàyyi. Léegi nag dama bëgg ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy invité bi nga xamante ni Omar fu sore sore nga ko jëlee, mooy ki nga xamante ni mooy Khady Faye, borom kees bi nga xamante ni nee na tubarkalla macha Allah. Waaw, nañu jël appel bi après ñu dem ci Khady Faye. Allo, allo. Ah, man bu ma déggee appel sa damay tiit, ñokket laay def taxaw. Ana af bay jël ma nii ma njool. Allo, ay waay, appel, appel. Ki ci ligne bi? Sama fan si sañ ñu maa def li pote nekk fi ñu di ko woo ba mu dagg. Man tam ma toog fi ñu bëgg nar maa sewal. Ah, ñu ngi may woo. Ah waay, nañu woote ngir Yàlla.
Vous appelez dërëm.
Appelez waay, il faut m'appeler, appeler balaa jooda français mi di yeewu.
Allo.
Appeler. Allo.
Allo, oui.
Ah, du ma rusloo waay, tàccu leen ñi waay.
Allo.
Allo, sang bi.
Allo, oui.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg.
Oui, Naar Diop la Naar Diop.
Naar Diop, foo ñuy woowee?
Ziguinchor.
Ziguinchor. Ah, macha Allah. Ana waa Ziguinchor, mbaa jàmm la ñuy yendoo?
Ñaa ngi waa ñu ngi si jàmm bu baax a
Yéen a ngi pare gàmmu gi wala nga yor ay élèves di leen waajal ouverture bi?
Waaw, ñu ngi waaj gàmm gi di waajal ouverture bi.
Da nga yor ay élèves?
Waaw, yor naa élève bi.
Élèves yi nga bëggal fourniture wala gàmmu gi ngay waajal?
Est-ce que doomu jàpp si élève rek?
Ci xale yi.
Waaw, si élève.
Yow élève yu ñaata classe nga tollool sa classe bi ñu nekk?
Instant bi ñu ma yor seconde, ñu ma yor ñu ngi si secondaire.
Secondaire bi lañ nekk. Ah, tubaarkàlla macha Allah, du ma la téye lu yàgg, dinaa la jox 10,000.
Waaw.
Bu ko defee nga joxal ma xale yi ñu jàngi, Yàlla ibbil seen xel, defal leen fër ndam.
Aha.
Lan ngay ñaanal groupe bi nga xamante ni fu ngeen toll rek mu ngi seen wet, muy Futurs Médias?
Ok. TFM. Waaw. Di leen ñaanal ngeen gën a kawe rek.
Amin.
Waaw.
Jërëjëf chéri. Ah, du ma la téyee ndax dama bëgg sa morom dugg ma defal ko ni ma la defal. Xamoon naa ne duñ ma rusloo ak maa baaxi fans.
Ok, waaw.
Jërëjëf chéri. Dañoo bëri jom, Képp koo xamante ni rek Futurs Médias fans nga rek, man yow laay topp, man yéen laay topp, topp ma keneen. Léegi nag dañoo am invité de marque, xale bu jóge fu sori, mën a woy lool, ndax tradi moderne lay woy. Saa yu woyee nga xam ni woy li woy li woy na. Omar nag du ñu indil mbife, ndax Omar ku mu tànn rek sama xol bi da ciy féex. Omar, ma bàyyi la nga dalal sa gan, posé ko question yi, bu ko defee ñu daal di wéyal. Man nag maa appoo fecc mi, ndax gis naa fi xalam, gis fi clavier, gis fi bongo, fii dina mel ni dege.
Waaw, ndaanaan la boo xamante ne ni sous région bi xàmmee nañu ko, ràññee nañu ko.
Ayca.
Mu yor baat boo xamante ne ni mën nañu ne baat bu exceptionnel la yor. Yor talent boo xamante ne ni dañu naan lan moo tax ba léegi waa Ndakaaru gisaguñu ko, parce que ñi fiy nekk di tëgg ñu leen di gis di béggee ëppale wuñu ko dara, ndax ndaanaan la. Mën nañu ko bàyyi mu nuyoo sax ak baat bi nga xamante ne ni moo tax ñu invité ko. Balaa muy waxtaan dañu koy bàyyi rek mu ni der,
Dëgg la, dëgg la. Bu jubee gaa.
ndax otoraay bi moom jub na gaar gi.
Makaarimal axlaaq.
Waaw waaw.
Sëñ Abdou Karim Mbàkke mi ma jële ci lëndam dugal ma ci leero ay sang yaaram. Alaaji Fallu sa baay, Xaadimul Mustafa mooy sa maam. Soxna fay jigéen ju baax la ñuy woowe yaayam, kooku maam gayal la ñuy woowe maamam gayal songoon sang yaaram. Mbàkke muñ ak maandooy ragal Yàlla, lii la boole soobu Sëriñ Bamba. Cheikh Abdou Karim muñ ak maandooy Mbàkke ragal Yàlla, lii la boole soobu Sëriñ Bamba. Balay sa buri sang yaaram. Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaaq ki may jiinooy sang yaaram. Sorol na ay ñoñom ci tànk weer, tabal nañu ci gaari ngir ñu teeray. Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaaq sama sëriñ bi lay tàmbali ma. Kii may jiinoo Sëriñ Cheikh Ibra Faye laay woo. Cheikh Ibra Faye lamp la lay wooy, lamp la lay wooy, lamp business lañ koy woowe.
Waaw waaw.
Jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaaq su màggal jotee Cheikh Ibra Faye day rey gileem jiital nag yaa fay yaaram.
Ndeysaan. Waaw.
Man ki may jiinoo ndeysaan góoru dërëm lañ koy woowe.
Waaw waaw.
Ibra mi may jiiti ko jiin Cheikh Ibrahima Fall lañ ko duppee. Isa jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey Ibra Fay mi may bëgg a jiinoo sama doomi baay ji lay waay.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ne sang bi mu ñàkk maa ndooy ragal Yàlla faama li nga boole soppu baay Karima soppu Sëriñ Bamba.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, Fay Birama Omar.
De son vrai nom Khady Faye, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ne woon naa leen elle a une voix exceptionnelle. Ñu lay bàyyi nga nuyoo ak les téléspectateurs de la télévision Futurs Médias, ñu door gën a dugg ci biir waxtaan bi ak li waral carrière bi boobu ba léegi muy taaba taaba boobu ba léegi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziare, Di am kontaan te mbégte bi ma ñëwee tey fii TFM jàkkaarloog dërëm. Tubaarfakàlla sama soppe bi nga xam ne chaque fois dama lay gis ci statut Cheikh Ibra Faye.
Wallaay sama xarit.
May gërëm sama mag ji ma jàkkaarlool, tubaarfakàlla macha allah, joojo mbaay.
Ndeysaan.
Baaxkat bi, borom xolu or beeg jama, tubaarfakàlla macha allah.
Macha allah.
Sama mag ji ma bëgg lool te bëggantuuma. May am kontaan te mbégte cofeel toog gi ma toog jàkkaarloog moom.
Moom wallaay.
Waaye maa ngi nuyu sama frère bi, tubaarfakàlla macha allah.
Omar.
Di nuyu waa Thiès, di leen kontaane, waaye di ñaanal sama sang bi sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa, mu yàgg fi lool te wër, sëriñu Faama. Di ñaanal sama yaay jeeg sama papa ji ñu xippee ji arjana. Di jaar sama famille kër yaay, di jaar sama famille kër papa.
Waaw, toogaay bi boobu ba léegi di liggéeyal sa bopp la, wala da ngaa amul label, wala yow yaa doxul envers label, parce que talent bi moom warta nelaw?
Macha allah.
Waaw frère, loolu dëgg la, waaye ñàkk label ci la bokk. Parce que man lépp lu génn rek man maa ci def sama moyen bopp. Man maay jël sama, waaw, maay jël sama moyen.
Yaay produire sa bopp.
Def naa deux single, def naa trois single, deux clip yëpp sama moyen bopp laay jël, def samay single, def samay clip, samay spectacle yu bari samay moyen bopp laa ciy def. Am na ñoo xam ne dañ may jàppale, ñu ngi Thiès, après dinaa tudd seen tur incha allah.
Mais est-ce que yow yaa ngi dox ay jéego pour sa diggante yow ak label yi mën a ratax?
Waa am na ñoo xam ne dama leen ni, xam nga am na label yoo xam ne xëy na awma ak ñoom benn kii.
Benn affinité bi.
Waa waaye dinaa bëgg def le tout pour ñoom ñu xam, parce que man samay œuvre yu bari mi ngi ci internet bi, mi ngi ci Facebook bi, mi ngi ci yëpp. Waaw, bëgg naa xool label yoo xam ne mun nañu ñëw jàppale ma, parce que man maa ngi nii tubaar fakàlla macha allah, ni sama bopp bi xaju fi. Waaye problème bi mooy label bu la jël téye la moom nga dul ab.
Thiès ak ni mu rëyee ak ni mu bëriwee ay ndaanaan, est-ce que tamit jotul waa Thiès ndaanaan yi fa nekk yëpp ñu booloo ñoom jéem a liggéeyal seen bopp?
Ah, ku ci mel ni man de, yaa ku ci mel ni man di nga def ni may def. Man daal dañ naan loxo xaw ma nu fekk na fekk lëmb ca biir.
Benn lam.
Man moom ku ñëw di nga ma fekk may jàppale sama bopp, parce que ñi may àndal xam nañu lool. Ma ci nuyu sama papa ji Jali Fay, 2012 maa ngi moom ba léegi, kii doomam la Abdou Faye kaaw sama seex taal bi sëñ Abdou Karim Mbacke.
Macha allah.
Di nuyu sama yeneen mixin yi nga xam ne mënuñ ñëw tey, affaire yi dafa xaw a kii.
Wallaay ndeysaan dafa jàmp.
Man daal maa ngi góorgóorlu di tàllal ñëpp sama loxo nag, képp kuy autorité, képp koo xam ne même pas de autorité, mën nga ñëw jàppale Khady Faye.
Waaw.
Bienfaiteurs yi nekk Thiès yëpp.
Waaw, mën nga ñëw jàppale Khady Faye. Ndaanaan baa ngi nii woyli woyli ba mu ngi nii toog daal di la xaar. Boo ñëw daal dig ma fekk may def li ma mën. Waaw.
Omar wéyli wéyli la. Macha allah, xàmmee mbaar mbëpp mbëfër. Su la ñëwaloon tey ci naanu li tax ma xamanteek moom ba wax la nga invité ko nga yuuxu. Mu doon taalibe sëñ Abdou Karim borom Makaalimal Axlaa. Kooku moo seexal sëñ Adama ma ca parcelle.
Macha allah.
Mu sëñ Saliou Thioune.
Macha allah.
Donc jëlal jëlal jëlal.
Allo allo, dafa mel ni dafa am ki ci ligne bi li may yëngal. Allo allo, maaw dafa am ku nekk ci ligne bi. Man de loolu laa bëgg. Woote leen. Allo allo. Ay waay, ki ne ci ligne bi ñëwal. Man de looloo may daaneel. Su fekkee tamit amul ku ne ci ligne bi, ah ñu continuer rek ci sunu ndaanaan bi nga xamante ni tey ngéwal rek la ñu woote. Ngoyaan xalam gaa ngi jooy, bongo baa ngi clavier. Ñu ànd ak ki nga xamante ni sëñ Abdou Karim rek la doyloo. Ay ca bokk Omar eggaleeg sa invité nga question yi nga koy
Dërëm dama doon wax léegi ne taalibe
Sama yaay am na fu mu
laaj wala joodo
sëñ Abdou Karim la.
nekkoon.
acca joodo acca
Te taalibe sëñ Abdou Karim warul mën lii muy mën ba pare di toog di nelaw.
di nelaw.
Nañ ko jàppale te yàlla tax, talent baa ngi ci te sénégalaise la.
Déedéet déedéet. Macha allah.
Waaw, nañ ko jàppale.
Ngéwal.
Sénégal am na ñoo xamante ne ay kanfoor lañu, macha allah, am nañu doole, macha allah. Nañ ko jàppale, yëkkati ko mu dem.
Parce que soo gisee sànq ma laaj ko ndax booloo nañu ñoom artistes yu Thiès, c'est parce que man je suis de Thiès. Taaxi kaw laa dëkk, xam naa fa lu bëri. Mais bu ñu seetloo Thiès bu njëkk, pour nit génn fa ñu xàmmee la Ndakaaru dafa jafe woon. Mais ñoom Cheikhou Gueye Saneex ñoom ñoo fexe créer loolu, seen troupe Soleil Levant génn.
Saa neex bu baax.
Ñoom Serigne Ngay, Serigne Ngagne génn. Mu am ay artistes di ci génn, ay Dame Sène.
Dame Sène.
Mu waroon nekk nag yoonu tool boo xamante ne ni ku jugee Thiès rek boo ñëwee da nga war a percer. Mais bu ñu xoolee talent bu mel nii ba tey mu toog ci rukkam rek, dafay xaw a jaaxalaate. Moo tax ma laaj ko ndax moom mi ngi jug di dox vers li nga xamante ne ñoom ñooy label yi wala, parce que
Label yu nekk Thiès wala?
Yu nekk Thiès ak yu nekk Dakar, des fois nga jóge Thiès ñëw Dakar pour def ay démarches.
Waaw, parce que man sama singalu mbëggeel bi ma tourné, Dakar laa ko defee, studio Lamp. Mbëggeel bi moom laa mujj joué ma ko ak traditionnel, parce que man damay joué traditionnel, damay joué moderne, acoustique, yëpp laa joué. Moom mbëggeel bi joué ma ko traditionnel, maa ngi ko joué Lamp, moom moo ko defaral. Cheikh Mbacke moom moo ko defal produit, moo defal clip bi.
Mais am nga projet yoo xamante ne ni yow yaa ngi ci instant yi?
Projet yi bari na. Projet yi bari na. Parce que instant bi ku ma fëgg ne ma ñëwal tey dugg studio, samay morceau yoo xam ne samay teg si bopp la, maa ngi toog.
Tubarkalla.
Sama album mi ngi nii toog.
Omar
ma ñëw ci produire laa dese.
Dafa fii mu toog nii, ñëpp a ngi koy seetaan. Waa Prince Art ñu ngi koy bàyyi xel. Ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ni mënuma leen lim. Nee nañu loo xam-xam ma demba, ma demba gën laa xam bopp. Woneel sa bopp fii li nga mel, ñoom ñu ngi lay déglu te ñu mel ni yow rek la ñuy wax.
Amadou Ndéla mi de Sambe.
Waaw waaw.
Yusuma jigéen Nduure.
Waaw waaw.
Ne soxna mooy sa yaay, yaay Amadou Ndéla mi de Sambe.
Ndeysaan.
Mama Ngoné Ndour.
Waaw waaw.
Mama.
Borom Prince.
Mama hee, mama Ngoné Ndour. Ndey soxna Mbuubay sa yaay, Amadou Ndéla mi de Sambe.
Oh.
Ilimaani baayam. Bokkum yaayam Yuusu ma jigéen Ndour.
Ndeysaan.
Buuba Ndour nga bokkal yaay.
Waaw waaw.
Ibu Ndour nga bokkal yaay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Way Njaga Ndour nga bokkal yaay, Amadou Ndeelaay.
Waaw.
Amadou Ndeelaay, Ndeela, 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 Ndeela mi de Sambe.
Waaw waaw.
Ki mooy bëgg a jiin.
Jiin nga ndaanaan.
Furu junjung may sa tindi Yaasin, daawul nguni mbaay gi, jaara jey mi gaan.
Oh.
Jaara jey mi gaan. Ilas ndongoy baayam.
Ndeysaan.
Xaadim Samba mi ma dooleel.
Macha Allah.
Corona jaar na fi jàll, yëguma ko ndax Xaadim.
Macha Allah. Bu baax.
Koor gi jàll, yëgu na fi ma ko ndax Xaadim. Keroog ba may singal, Xaadim moo ma jox xaalis bu bari.
Ndeysaan.
Ne ma Xadi singalal, Xadi kilibal, fara junjung may sa tindi Yaasin.
Oh.
Mbokkum yaayum Ablaay Jeey, directeur AIBD. Ji ma samba girim, ji ma samba naata, Alaaji Asanay baayam.
Macha Allah.
Kan la ñuy woowe yaay ja? Aji tumay mun a njaay yaayam, mbokkum yaayum aji jeey.
Waaw waaw.
Papa Ahmed Mbay Si dema. Ci Yaasin, ci Yaasin, te Yaasin doon seede ma.
Waaw waaw.
Moo woy directeur AIBD.
Oh.
Ne war naa ko ma jiyaat la jaal doo ci lekk dafay rees, Ablaye Jeey.
La ilaha illallah.
Directeur AIBD, dama lay way. Ndeysaan, liñ ma waxan.
Waaw.
Bamba ba tey dañu way jaara jeey bi nga teral na ma, ay saan liñ ma waxan.
Yow de ba tey dañu
lay la la woo.
Rek ñu lay woo, yaa nu teral.
Ay waay, liñ ma waxan. Bamba ba tey dañu lay la la. Jaara jeey bi nga yaa ma teral.
Xaas bu bari tubaar fakàlla muy Xaadim Sàmb di jàppale Ablaye Dieye, directeur AIBD.
Walaay Samba.
Waa Thiès gépp dañ naan Xadi Fay bu Ablaye Dieye, Xadi Fay bu Xaadim Sàmb.
Ndeysaan.
Xëy na la tax ñu wax ko du ci man, ci Xaadim la, parce que su ma xamee Ablaye Dieye à cause de Xaadim Sàmb la, parce que ku ñime dañ la dee.
Dëgg la Samba. Dëgg la.
Te fara junjung may sa teen Yaasin daa ngoone mbaay naxoo ma tasoo sama yaakaar.
Dëgg la.
Te télé bu ma toog wax ko, parce que moo ma sagal, moo ma jàppale.
Looloy góor.
Sama bët bu xonkee ma woo Xaadim tubaar fakàlla, te yaayam yàqu ci dara, jéegam ba yàqu ci dara.
Dëgg la.
Su ma toogee sax koor ñëw wala nawet bii nii, sama location bu xawee ki dama koy woowee Bamba location. Tubaar fakàlla macha allah, jéegam mi ngi may dégg, yàqu ci dara, parce que nag nda yàgg lu mu ci yàqal rek day yàqu, parce que nag jigéen ku ko dooleel ku ne tubaar fakàlla yàlla danoo cëral, teral ñu, suturaal ñu, macha allah.
Dëgg. Walaay dëgg. Walaay dëgg la. Jooda Mbaye tey indi nañu ndaanaan, ndax xalam fu mu jooyee rek képp koo xamante ni rek sa xol day kii. Gis nga man xalam ni may def def ko kenn. Bi mu nee ting rek man dafa mel ni bokkatuma, ndax am na fu ma yóbbu.
Xale waaw. Wallaahi wallaahi dafa am solo.
Ñu def nag xawaare ndax ngoon gi fi ne nii suñu yaay yaa ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan.
Dafa am solo. Waaw waaw. Jogonal li jogonal la ñu ba pare togg laa def.
Jogonal yi joodo léegi mu pare ñu daal di teg fii réew mi yëngu, ndax ñu ngi woo sponsor yi.
Waaw waaw, borom kaani yi, borom netatu yi, borom gerte yi, borom chocolat yi, borom meew yi, borom diwlin yi.
Lan ngeen di nelaw? Yeewu leen, ndax borom waañ waa ngi noonu. Waa bàyyiwuloo kenn,
Maa ngi woo Alaaji Bamba Njaay, chéri Adja Fatou Gueye Sarr Bamba, mu sama yaay Adja Maam Ngone Cissé, di góoru Ndey Jale Njaay, maa ngi koy woo ak Adja Njaay.
na ñëw. Baax na daal. Baye Ndiaye lan lay xaar? Xam nga dama ne woon du ma lim, mais bëgguma jaar seen tur yi, mais ñi may woo ñoom xam nañ ma.
Waaw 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 non, il faut nañ ñëw ak Aziz Ndiaye, nañ ñëw, nañu ñëw.
Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñoom Catalina, yéen ak ñuy seetaan, ñëw leen ñu jàkkaarloog yéen, xam ngeen ñu xam nañ leen.
Waaw, nañu ñëw, nañu ñëw. Émission bu am solo ñu ciy togg lu riche. Li nga xamante ne moom mooy suñu aada, mooy ay kaldu, ay mbaxalu saalum,
Waaw
Ay dëxin
ay mbaxalu ràcc bu mu yéeg wàcc, ay dëxin, xam nga.
waaw,
Xam nga léegi dafa wax lu am solo.
kooku mooy Joodo Mbaye
Dane Xaadim Samb xaw ma kan moo la jàppale ba ngay fay sa location.
Xaadim Samb moom moo woon Ablaye Dieye.
Waaw, Xaadim Samb moomu moo la woy, moo la woon Ablaye Dieng.
moo ko wane lekk Ablaye Dieye.
Waaw d'accord, mais yow heure bii waroon naa fekk nga def R+40, gaare say range, parce que xam nga lu tax talent baa ngi fi, nañu ko jàppale mu am li ay moroomam am, ndax dàq ñu koo woy.
ci moom. Waaw, am billaay.
Ñëwal ma ci naanu, na ñëw ci naanu, ñëwal na naanu
Ba acca ndax acca na naanu dikk,
Kon bala maa dem ci
jolli.
na naanu jolli, ñu jolli naanu.
naanu aji gi sama xarit depuis xale ñoo doon ànd mu baax loolu bëgg ma.
Waaw, ndax
Baar fakàlla macha allah, doon na jigéen di man góor. Khadija mooy yaay mu tabaxal yaayam kër, tubaar fakàlla defal yaayam atelier, jël
Macha allah.
ji asu sare la may fàttali, naanu rek la bëgg, mayal ma ko jee asu borom États-Unis.
ay rakam def. Kooku mooy jigéenu Aline Sila, tubaar fakàlla président Aline Sila, macha allah.
Waxal.
Kon aji géey mënumaa toog fii rek te waxuma ay baax baaxam, parce que dafa jàppale jàmbaar jooju di Aline Sila, man ci góor ñi, man ci jigéen ñi, man ci social tubaar fakàlla nag, man ci néew di doole.
Waaw, doo jóg. Waaye comme que Joodo moom dafa am woy bu mu préféré, mooy naanu.
Mooy naanu.
Naanu boobu dafa ma am lu bari lu ma fàttali bi nekkee jeune, man ak jee asu sare sare maa ba borom États-Unis. Ah, bu ko daan woy ma di ko aw, day jéeg-jéeg ni ma noppi ndax yow da ngay daw yaram.
Ndeysaan. Ah, Jee Astu Sare day way.
Jee as way rek lay def, li muy def ci social di ko def ci mbaax, noonu la mënee woy.
Macha allah macha allah macha allah macha allah.
Ñoo ànd bi ñuy petit ba grand, bu ma saan yuuxu naanu ma aw ko, mu ne ma noppil sama yaram day daw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Awul ma xool, woyal ma dégg naanu ma xool, ma may ko jee asu ak
Waaw jolli.
Aji fay
Jee Astu Sare.
tëngu de bi.
lii moo neex,
Anta Mbaye jëlal yaa Maguette ak Sëti Ablaye
lii moo neex, wax leen lii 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 moo neex.
jëlal.
Eh waay,
Naanu sa naanu naanu sa naanu naanu yaay sa dunu fu naax.
Naanu sa naanu naanu sa naanu naanu yaay sa
Ndeysaan na naanu sa naanu naanu
waaw waaw,
Ko ci naanu bi.
Yaay Saalixa.
Waaw waaw wayal de.
Ale yaay pote mu ndaw.
Ndeysaan. Borom
Taaliba Sëriñ Saaliw borom jurul.
Doomu ndeyu dërëm.
Borom dookaano.
Yaayu Omar.
Borom joon ga jënoon xëy galaa koy wayal.
Wayal.
Yaayu Omaro.
Dégg nga lii.
Mbokkum yaayum dërëm lay woo. Ay sama Seex bi.
Ko yaayu Ndey Njaay. Ne ko yaayu Ndey Njaay Jeng.
Yaay Ndey Njaay Jeng sama seex bi loo wax ci Amina Poté.
Tuy.
Baax xol rafet jikko.
Waaw, ndeysaan, dëgg neexul.
Taalibe Sëriñ Saaliw Mbàkke borom njurul ak ndookaan.
Nangoo liggéey am jom.
Amina, Amina Poté, Yàlla moo ko dara jaal.
Ne ko noonu mën nañ ko.
Yàlla moo la dara jaal, yaay Saalixa.
Waaw waaw.
Ku Yàlla dara jaal dan lay masi baal. Waaye su booba Amina danga leen di baal. Nan la def ni la Yàlla def nga noppal leen.
Kese.
Yow Amina, yow Amina, su la deful ni la Yàlla def nga jaaxal gaa yi kaw sama seex bi.
Fu ma Neel fu ma mënti dem boobu laa
Kon man su ma ñibbee dinaa ne yàqoo juddu say mbokk moo ko wax yaa ngi def lu baax.
Billaay fu ma mënti dem dinaa ni yaa ko juddu sa mbokk maa ko wax réew mi seede ko yaa ngi bay sa waare.
Waaw jali.
Waaw waaw. Léegi ci suuf.
Amina Poté bi ma jiinoo.
Doon gis.
Ca kaw.
Ay Amina.
Yaayu Saalixa.
Way Amina, yaay Saalixaat, yaay Poté bu ndaw laay woo.
Yaayu papi.
Yaay papi laay woo. Taalibe Sëriñ Saaliw Mbàkke borom jurul ak ndookaan.
Borom xolu jamaa.
Borom xolu jamaa beeg oor bi, Amina dama lay way.
Doomu ndeyu Maguette bu ca Paris.
Man su ma ñibbee dinaa ne yàqu juddu say mbokk moo ko wax réew mi seede ko yaa ngi def lu baax.
Ay waay fu ma mënti dem dinaa ni yaa ko juddu sa mbokk maa ko yaa ngi bay.
Caam galo wala borom dem. Caam galo wala borom dem moo ndeysaan. Lay lay la laaw man de barki naa la ci sa mbaax te ji ma jëm la jaloore. Ñi ma doon lu fekkoo leen ci réew. Man su ma ñibbee dinaa ne yàqoo juddu say mbokk ma ko wax réew mi seede ko yaa ngi def lu baax.
Billaay fu ma mënti dem yaa ko juddu sa mbokk maa ko wax réew mi seede ko yaa ngi bay sa waar.
Ñu ngi lay ñëwal ma nga ca Tëngéej.
Ma way asu ñaade.
Yaayu Ndiira ma ca États-Unis.
Yaayu ndiira, yaayu ndiira mi ci États-Unis.
Doomu ndeyu Adja Ngoné Gueye.
Mbokkum yaay Adja Ngoone Gay ne war naa ko.
Tuy Jëlal ñëwal ñëwal dërëm.
Réew ma mu ne man de dégg maa ko mag waaye maa ko gën ci réew ma di ko dégg. Lay lay la la.
Ñëwal ñëwal dërëm ñëwal ñëwal.
Waaw waaw ay. Waaw waaw. Ah, tubaarkàlla léegi yàq
Ki nga jàppul ma xam ne bu ko bàyyeeti
Ndeysaan.
macha allah.
Amina ku la xaar yàlla xaate.
Wayal ma daram kaw sekk laali mu ci mu daay sama seex bi.
Macha allah.
Ana dërëm, ana dërëm, doomi gar mi nga.
Maa ngi nii. Maa ngi nii.
Borom xolu jamaa bi.
Yow dërëm moo dërëm laay ji noo xam nga lu ma neex ci moom.
Waaw. Ca kaw.
Ndeysaan dërëm dafa yaru bari jàmm lool te ci gaaware lii bu nu melee ku la gis jox la cër.
Moom te ci gaaware.
Yow bonoo, yow dërëm bonoo, bonoo ci xarit, bonoo ci àndandoo, bonoo.
Macha allah, kontaan naa ci yéen.
Ndeysaan.
Ah, tubaarkàlla, kees yëngu na. Léegi nañu jël ki ci ligne bi. Allo allo allo, ki ci ligne bi. Sama gars yi woote leen ci buntu bi, ma jox leen li ma yore bala maa dem, ndax léegi borom waañ waa ngi noonu di yàq. Aco, ki ci ligne bi na ñëw. Allo, Baye Talla Thiam, maa ngi lay nuyu, sama cag-cag boobu nga xamante ni gaaw na, wóor na, wér na. Allo allo, ay waay, ki ci ligne bi ñëwal, ndax li ma yor maa ko moom te dama koy joxe.
Allo oui.
Fi ne nii fekk génnul sama loxo bi day xasan. Ana nga?
Allo.
Allo oui.
Oui, allo oui.
Ah, na nga def sang bi?
Sant bu baax, ça va.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Tur bi Amadou Ndiaye la, di wootee Mbour.
Ah.
Amadou Ndiaye di wootee Mbour.
Ah, Amadou Ndiaye, ana waa Mbour? Mbaa jàmm ngeen yendoo?
Ça va.
Ñaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Amadou, da ngay waajal gàmmu gi wala da nga am ay élèves yoo xamante ne da nga leen bëgg a jëndal fourniture?
Maa ngi waaj gàmmu gi de moom.
Ah?
Gàmmu gi laay waaj.
Ah, gàmmu gi ngay fooy gàmmoo Mbuur?
Ah, bëgg naa dem de.
Ah, bëgg nga dem ci gàmmu gi.
Kaolack incha allah.
Ah, ba Kaolack. Ah, tubaarkàlla Amadou.
Yor naa élève tamit.
Amul benn problème, dinaa la may 10,000 yoo xamante ni ah di nga ci waaj dem gàmmu gi. Te nga ñaanal ñu, ñaanal waa groupe bi nga xamante ni ñoo la jox loolu ci gàmmu gi.
TFM waaw, incha allah di leen ñaanal lu barkeel rek. Di leen ñaanal lu gën a jëm sa kanam.
Amin, amin. Amin amin Amadou Ndiaye Diatta, kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Nañu def ni yow, jërëjëf. Jërëjëf Amadou, noonu laa ko bëggee, bëgg naa nit ñi di woote ma jox leen ci paasu gàmmu yi. Jërëjëf Amadou.
Waaw, incha allah.
Merci beaucoup Amadou, dinañ la jox li nga xamante ni loolu laa la wax léegi léegi, du yàgg sax. Ku ci mel ni Eva mi ngi toog, loolu rek fi teg te li mu yor poosam fees na del, dina la ko jox léegi incha allah. Di wax ni rek ba tey Joodo, loolu mooy tàngal sama yaram, ndax li ma yore nii dara duma ci topp, dama koy maye. Woote leen ma jox leen ko léegi ngeen gàmmu ji wala ngeen jàppale xale yi ci ouverture école yi. Sànq ba léegi tubaarkàlla macha allah, maa ngi doon wax ci jeunes yi Omar, di wax ci li nga xamante ne moo xew ci dëkk bi, li waaye nag li ñu des sax ci waxtu dafa bariwul, nde comme suñu waa ji Joodo dina ci développé. Joodo waañu Joodo of woneel Joodo ak waañam, Joodo daal di yàq daal di ñëw taaj gan yi teral, ndax tubaarkàlla macha allah tey nee na li nga xamante ni moom la kii di laaj loolu la joxe. Joodaa ngi noonu, gis nga ko ci waañam. Waaw waaw, noonu la, benn la poté. Ñun ñëpp a poté.
Damaa namu poté.
Waxal poté dee ma wax poté.
Ñànki tang baa ngi nii.
Maa la wax loolu.
Léegi nag damaa am sama rakk joo xam ne ma nga ca diwaanu Tëngéej, rond point Cyprès, Ngone Cuun, borom poisson yu baax yi. Moom moo ma jox poisson yi nga xamante ne tey moom laa toggee sama kaldu.
Laay laay la.
Jox ma sëdd ak li nga xamante ne moom mooy yufuf. Non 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 non, ngatte.
Ngatte, waaw.
Ngatte moom la ma jox nii, gis ngeen ko nii.
Waaw.
Ndeysaan, li ma kii yëpp a ngi sotteeku nii sama kaw. Gis ngeen ngatte bi nii. Waaw, kooku mooy chéri Baye Niang. Ku ko soxla da ngay dem ca rond point Cyprès, da ngay def 78 249 98 25. Moom mooy numéro Ngone Thioune. Xale bu bari jom, doon jigéen ju mën góor. 78 249 98 25.
Acca bokk woowal sponsor.
Léegi nag waaw, may ñëw nag ci Awa Thiam mi nga xamante ne aussi Arlène Fashion dafa jóge ba diwaanu Thiès, génneel ma numéro am.
Waaw, moo jóge
Dafa jóge ba diwaanu Thiès ñëw ngir maquiller ma. Ñëw na tamit laalal lay tuuti yow tamit. Waaw, mi ngi noonu. Kooku numéro am da ngay def 77 542 29 85. Xale la moom Jaara, doomu Awa Thiam la, mu doon doom ji nga xamante ne xeexul ndayam, dafa xeexle ndayam.
Dëgg la.
Da nañ ko woo mu maquiller leen ngénte, tour, anniversaire ak lu mu mën a doon ak màggal gi nga xamante ne jóge nañ ko, gàmm gi ñu jëm si. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, lafal ko cat. 77 542 29 85.
Borom Arlène mën na métier ma. Ba tey rek ñu ngi noonu woon ci waañu Jodo Mbaye, di ko wax ni doon la Jodo duggee waañ, te léegi mu ñëw tegal ñu fii li nga xamante ni moom la defar pour ñi nga xamante ni Omar mooy Rismon Jizu tey bi. Gan yi tey kaldu lañ leen toggal, te xam naa ne dinañ ci kontaan. Di wax ne rek ba tey rek ñu ànd ak Jodo, di woo képp kullu kuy sponsor loo xam ne day dem ci cin rek, Jodo mu ngi lay woo. Man Birame maa ngi lay woo.
Nañ ma jëlal jën yi, Nañ ma jëlal jën yi.
Mi ngi noonu Gis nga mi ngi seppi.
Jëlal leen ma jën yi.
Of Mbay, waneel ko waañam.
Off, jëlal ma jën yi.
Waneel ko waañam. Bu ko defee ñu daal ci ki nga xam ne mooy Fa Fashion tamit, mi ngi foofu ci Supreme di def ba mu baax, jàpp ci solo yi ak make up bi ak li nga xamante ni mooy ba yaa ngi gis Jodo ci waañam, mi ngi noonu.
Ak crevette yeeg gàmbaas.
Laay laay la laa sëdd la laal, sëdd sëdd sëdd.
Sëdd.
Jëlal.
Ci lépp siit na sama kaw.
Jéggal loolu suur. Laay laay li laa xoola gàmbaas yi, ana sekkeen yeeg jaween yi, tey ngeen di dee.
Kaldu baa ngi.
Sekkeen ak jaween, ñoom Mado Jaw, fan ngeen nekk? Laay laay la laa ndey sekk sekkeen yi tey la ñuy am problème. Sekk nga sant non, ñun géyeen yi duñu lekk, tur Yàlla la ñuy dundee. Jodo Mbaay ci waañam, ñu ngi noonu di waaj li nga xamante ni Omar. Acca Tàggatool Omar balaa le temps que Jodo di kii.
Kaay wàññil ma. Kubéer gi yëpp siit na sama kaw nag.
Acca tey ku la sañseel.
Ñëwal Soda.
Amoon mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak
Waaw.
Waaw.
Déggalante ak ñoom.
Acca.
Ñaanal les détenus, suñu borom bi may leen liberté ñu delluwaat seen ay famille, parce que
Léegi joodo pare, acca. Nañu wàcc. Acca.
Waaw.
il n'est pas dit que ni ñun ñoo baax, ñoom ñu bon. Prison jommul kenn.
Déedéet, tey ñu dee.
Badara Gadiaga, l'homme social des Grand Dakar, maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam.
Acca. Dëgg la.
Soxna Xayta Seck, gaynde Alaaji Baara, suma yaay, sama xarit, kontaan naa ci conseil yi ak ci ndimbal gi itamit, maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm, di la ñaanal jàmm yow itamit.
Acca, sama doom wàccal.
Kon nañu wàcc.
Kooku mooy Omar. Loolu la tàggatoo di wax ne nag kenn du groupe bi nga xamante ni lépp lu ngeen ne rek mu ngi ci ñi nga xamante ni ba tey nag duñu arrêté de, même bu émission bi jeexee continuer leen woote, ndax képp ku bëgg a gàmmu ji dinañ la jàppale ba mu bëri doole.
Waaw, sama turandoo.
Di 88 628 28 65 65, 88 628 76 05 05. Dinañ ko bind tamit ci bas écran bi. Lépp loo xamante ni bu même bu émission bi jeexee continuer leen di woote, ñu jox leen ci loolu nga xam dañ koy may suñuy fans ñi nga xamante ni dañoo safoo groupe bi te duñu topp saa su ne. Ñun yéen la ñuy topp, ndax tubaarkàlla macha allah bëgg nañ lépp loo xamante ne xew-xew la ci réew mi rek ñun ñu jàpp ci suñu loxo ba ñu yëg ñu, ndax borom dëkk bi nee na nañu yaatal, borom kër gi di Youssou Ndour ak ay rakam nee na nañu yaatal, comme dañuy yaatal mu gën a yaatu. Jodo yegsi na ak li nga xamante ni mooy kaldoom. Ah macha allah, di ci woo képp koo xam ne fan Cheikh Ibra Faye maa ngi lay woo, di woo ki nga xamante ni mooy Bigué Ndiaye, di woo waaw ku baax borom business produit foofu di jaay karo ci croisement 22 bi.
Oma Caam bu baax loolu gën ci man bëgg ma lool.
Lamp Faye maa ngi lay woo, maa ngi woo bu leen tax nag ma tudd seen tur yi yéen sponsor, ndax xam naa leen xamante nañ ñooy ànd ci terrain bi. Balaa maa nekk fii nag di wax bennoo ñaar, daw leen xool service commercial ñu jox leen kii bi.
Awa Caam, ñëwal.
Ma nuyu la kan benn transit, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni Fa Fashion xale bu ndaw la, moo defar sama kanam ba mu normal ak bone bi Atika defar ba mu baax, borom HLM.
Acca, ñëwal, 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 ñëwal. Acca.
Fa Fashion foofu ci Soprim,
Atika sama rakk ji,
Waaye tubaar fakàlla fii ma jaar nii
ci Soprim foo jaar
joli cœur,
kaaw ma fii ma jaar tubaar fakàlla macha
kaaw kaay nii.
yéen a ma gën a baax.
allah maa faal
Waaw, maa faal
Mu ngoog, jëla ko
sama rakk ji moo génn ci man kanam.
aha, maa faal
Macha allah baax loolu bëgg ma. Waaye nag maa ngi
jox ko, jox ko
ak waaw
nuyu taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi tey la anniversaire la mu tubaar fakàlla njaate si
macha allah waa kees yëpp
jëla ko
saa wande ah madame Thiam maa ngi lay yàkkal ah tubaar fakàlla ci yëfi jooje mbaay bi xam nga ni bii kaldu tubaar fakàlla macha allah. Waaye sama mag ji maamu dee mbaa ngàcc nga coloo fe Modou Faye kaldu bi maa ngi la ciy may ah
Wool ma Asi.
dinañ am.
Dama ni wool ma Asi Seri Omar Ñang.
ah ah
Waaw, madame Ñang Asi sama jigéen boobu.
ah
Ne
Acci boobu
ci kaldu.
koo ko ci xal
dégusté leen,
Dërëm
ne ko ci
dégusté leen.
soxna May Vaisselle moo ma jox, moo ma jox bool yi.
Moo soxla may vaisselle moo ñu jàppale ci bool yi nga xamante ne ci lañ yàq.
Waaw, ak Yaas ma nga xamante ne ma nga ca Canada, sama goro.
Waaw, ah ma nga koy ma koy yekkal ji asu sare borom États-Unis, sama waa jooju nga xamante ni ba ñu àndee petit ba grand dara ñaawul.
Waaw, ak Lat Sukaabe chéri Atia Fama Ñing Xadi Baara Seck
Di ko yekkal tamit képp ku nekk Suprême Parcelles Assainies, bàyyiwuma kenn. Acca commencé leen.
Waaye Mouhamed Bachir Mbuub sama xarit bi borom cene ba seek may naa ci kaldu bi
Maaw Cissé, acca Maaw Cissé, waaw, ñuy tàggatoo di dem ba suba ak
Asuña doomu ndeyu Faala Mbuub
ak taalibe Serigne Babacar Sy
jàmm ak yeneen.
ak Ndey Njaay mi nga xam ne moo
Malick bi.
Ndey Njaay, Ndey Njaay sama doom bi kenn du yow, ndax li ngay togg ci rek la.
nekkoon ci waañ bi, sama taaw bu jigéen boobu. Aca ñu dem.
Ndey Njaay kuddu moo damm ci loxoom. Ciao ciao.
Jaadu na, jaadu na, jaadu na, àdduna sargal leen. Jaadu na, jaadu na, jaadu na, àdduna sargal leen. Jaadu na, jaadu na, jaadu na, àdduna sargal leen. Jaadu na, jaadu na, jaadu na, àdduna sargal leen. Ay missionnaire ngeen, man Youssou Ndour.
Sonne ci xale yi bëgg ñu baax, Yàlla buur bi mooy ki leen ko mën a fay. Ni ngeen sonne ci xale yi bëgg ñu gën, seen waajur yi mënuñu ko def ci ñoom. Sunu bëggee sunu réew mi jëm fu baax, jàngalekat yi nañ leen gën a toppatoo. Jàngalekat yi ay waajur ngeen, ay sëriñ ngeen, éducateur ngeen. Jàngalekat yi ñooy avenir réew mi. Ku leen toppatoo, xale yi nga toppatoo. Jaadu na, jaadu na, jaadu na, àdduna sargal leen. Jaadu na, jaadu na, jaadu na, réew mi yëpp sargal leen.
Tàccu leen lii, tàccu leen lii, tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccul sa loxo. Ani aawa yi, ani aawa yi, ani aawa yi, ani aawa yi. Eh, ku sa yaay di aawa, ajal, ajal. Ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccul sa loxo. Ani aawa yi, ani aawa yi, ani aawa yi, ani aawa yi. Eh, ku sa yaay di aawa, ajal, ajal. Ku sa yaay di ay waay, tàccu leen lii, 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 tey mu neex a neex. Ku ci bëgg sa yaay, tàccul sa loxo. Ani aawa yi, ani aawa yi, ani.
وصليا يا إلهي.
Ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. At mi moo ko moom, at mi borooma mooy boroom, weer yi moo ko moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bis yi moo ko moom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, départ nañ nag, dem nañ ci dëkku leer ba, dem nañ ci dëkku barke ba, dem nañ ci dëkku ba nga xam ni jaww ja leer la, suuf sa leer la, dëkku Seex Seydil Hadji Malick. Xalila yahuja wanzila bi tiwaawoni tiwaawonu fiha lyumnu lil mutayamini la Muhammad ibnu Abdullahi al Alawi.